Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la fu nitu làmb nekk rek dañ leen fay fekk. Ma ànd ak sama caméraman bi nga xam te ne bii macha Allah muy Njaga, ñu jëli ko jox ko ñi nga xam te ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal. Moo waral tey ñu déplacé ñëw fii si Thiaroye yi, seet ki nga xam te ne mooy un grand champion, le grand technicien di ndaanaan muy Ousmane Diop bu Thiaroye yi. Mbër la bu nga xamante ne bii bi mu ci tolloo def na ci lim ci war a def ci jom ak ci fulla ak ci fayda ba tey ni mu bàyyee làmb, wala boog mi ngi bëgg a bàyyee làmb boog. Waaye loolu lépp dinañ ci ñëw ak moom, waxtaan ci ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, ndox bi nga xamante ne bi moo ñuy accompagner, di ñu gunge à tout moment, muy Eau Casamance. Ndox la bi nga xamante ne bi mooy ndox bu set, sell, neex, wóor te gaaw te baax ci yaram, rawatina tàngaay bi nañ koy jëfandikoo, rawatina tamit li nga xam ne mooy gàmmu Tiwaawan bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ousmane, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, di ñaanal sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem. Di leen nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu Dembélé, di nuyu monde entier làmb ñëpp ñu ngi leen di nuyu, surtout caare géej gi ma dëkk. Ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp daal, waaw.
Ousmane Diop ak Thiaroye, ku ko xam xam ko ci Thiaroye, rawatina ci wàllu sport. Sa diggante ak Thiaroye lan la?
Waaw, sama diggante ak Thiaroye moo di juddoo fi, màgge fi, football fi nawetaan, jàng fi bëri. Bëre fi nag ba toog ba heure bii, daan ànd ak waa Thiaroye guddi ak bëccëg, ñu may gunge ci làmb. Ci lu ma nekk rek waa Thiaroye nekk ci, lu ma nekkul duñ ci nekk. Ndax booba Thiaroye métti na métti goo xam ne pour mbër génn fi dafa jafe. Mais lépp booba rek ñu ngi toog rek di xaar sunu borom rek, lu mu dogal ak ñu xam ne loolu la. Ñu nekk fekk suñuy rakk nag yoo xam ne tamit ñu ngi foon doon ay mbër, di ànd ak man guddeeg bëccëg, di ñëw sama kër guddeeg bëccëg. Ñëpp nag di ma jàppale nag ci làmb, surtout Thiaroye. Xalaatu moo ni am naa fi noonu. Pour man ñëpp ma bëgg. Ndax booba dañuy représenté drapeau Thiaroye. Fu nu mënti dem Thiaroye moo ñuy gën a neex. Waaw, loolu lañ doon dund biir Thiaroye ba heure bi nii. Amaat fi suñuy rakk tamit, di leen gunge, di leen ñaan tamit Yàlla Thiaroye tamit comme ni ñu daan jàppale, ñu jàppale la suñuy rakk daal, waaw.
Yàgg nga génn di représenté drapeau Thiaroye yi, yàgg bégal tamit axlu Thiaroye ak doomu Thiaroye yi fi yeewoo. Ndax honneur boobu nga xam te yaa leen ko doon jox, yëg jàpp nga ni ñoom ñu ngi la koy delloo à 100 %?
Moom fa dëgg Yàlla ñu ngi ma koy delloo 100 %, parce que tamit am na ñoo xam ne tamit ay mbër lañ fii. Ñoom ñëpp samay rakk lan, samay xarit lan. Fu ñu gis la ni kafre ñooy bokk saal bi di entraîné ba léegi ci saalu Tooma ba léegi nii, man ak ñoomay bokk entraîné guddi ak bëccëg. Am na ñoo xam ne buñ fi amee combat dinañ ma oo, wax ma ko, yëgal ma ko tamit. Ñu dul mbër tamit ñu ngi seex ak man jàmm ak salaam. Ndax ànd ñoonu pour làmb kese, danoo ànd pour ilaa yow mi dina ñu ànd, surtout muy magi dëkk bi, mairie dëkk bi ak xale dëkk bi yëpp. Ba léegi nii fu ma toll ba léegi dañ naan ma da ngaa teel a arrêté sa làmb ji. May leen arrêté gu ma, bis may arrêté dinaa leen ko wax. Kon tamit boobu ba léegi tamit maa ngi seex ak ñoom jàmm ak salaam. Xuloowuñu, xeexuñu. La ma leen daan bégal daal, fi mu toll nii ñu ngi may jàppale daal lu ko raw daal, waaw.
Nga yàgg a bégal waa Thiaroye yi tamit, ku la xam-xam la ci làmb, nga toll ci def ci li nga ci war a def, marqué sa empreinte. Ndaw yi nekk ci biir Thiaroye yi bëgg a mel ne Ousmane Diop ala wala ñu raw ko, naka lañ war a taxawee ak ban jikko moo war a nekk si ñoom?
Waa, ni ñu war a taxawee pour nekk fi ni nekke woon, mooy comme ñu nekke woon ñun suñuy mag. Ndax ñu dañ fee nekkoon nag suñuy mag yoo xam ne ay mag sa mbargal lañu, ay Mbay Gay, ay Maas Njaay, njëm si Yàlla si Yàlla ko Yàlla yërëm, ay Leyka, ñoom ñëpp dañ fee nekkoon. Ñun ñu topp seen ginnaaw, ñu ñuy jàngal bëri, di ñu xamal. Kon tey ñooñu bu ñu demee tey jii ba nekk ci biir làmb ba léegi jëm mag, ñun tamit ñu judd fi nekk ci làmb ba heure bi, xale yi ni ñu war a taxawee mooy respecter seen mag yi, jox cër. Ku ci am combat, yëglu ni say mag am nañ combat, ñu nag diwee bëre, ñu ne la kat na nga wàcc ci terrain bi. Ñun tamit, ñun mag ñi tamit ñu wàcc ci terrain bi jàppale la te Yàlla tax, comme dañ la doon jàppale. Bu ko defee tamit, bu boobaa tamit ñun luñ amoon ci làmb yëpp, ñoom den am lu ko raw, te moom lañ leen di ñaanal tamit ñu am lu raw ñun luñ amoon ci làmb. Ndax ay xale nga fi yoo xam ne ñu yor lanu, yu yëg nit daal lanu. Mais daal nan taxawaat taxaw góorgóorlu goo xam ne daal dañuy arrière ñëw ci seeni mag, ñu uuf leen comme ni ñu uufee woon, pour ñu mën a taxawaay taxawaay bi ñu fi taxawoon.
Ndax xale yi ku ci am combat dina déplacé wu ñëw Yëgal ne kat am naa combat, nga def si li nga mën ak li nga ci mënul.
Waaw, xam nga boo amee combat, même boo mënta déplacé wu, téléphone léegi bari na. Boo jëlee sa téléphone rek: "Allo grand, dama am combat kat jour tel, nangam ak nangam, damaa nekk ci waar wi." Ñu xam ne yow mi yëgal nañ la combat. Boo ñëwee tamit moo nu gënal ñu yeb la ni la war a yebe. Su boobaa dinañ la jox suñu doole, dinañ la jox suñu xam-xam. Du tere tamit ñu yóbbu la si kër yi nga xam ne tey ji am na ci ñoom yaakaar ni buñ la ñaanalee Yàlla nangu, ñu yóbbu la fa. Mais nag boo amee combat tamit oo oote woo seeti woo, moo fi yëg nga toog sa kër ndax kilifa nga, mag nga. Àddina moom ku lay yëg nga yëg ko, ku la yëgul bu ko yëg. Man noonu laa jàppe àddina. Mais xale yoo nga xam ne daal ñu ngi fi, am na ñoo xam ne buñ fi amee combat dañuy oote wala ñu déplacé ñëw, waaw.
Ousmane, des fois mu jànkoonteel mbër ci biir Thiaroye am combat ñàkk ko yëgal.
Waaw, non, loolu am na ndax man moom chaque jour may leen bëgguma fen. Am na mbër yoo xam ne xëy na bu amee combat du ma yëgal. Du ma ko yëg, du ma ci wax. Mais baawa du ma ci wax, du ma ci dindi, du ma dem stade. Mais am na ñoo xam ne nag buñ ma jaralee jóg, ñu am combat ñëw ci man wax ma ko, damay déplacé wu jóg dem seetaani entraînement, waxtaan ak ñoom. Dem bokk ak ñoom entraînement. Bu làmb jotee ma ngemb, ma ñëw takk, ma ñëw sol sama yére ànd ak yow dem làmb ja. Am na ñoo xam ne bu ma yëgalul tamit damay xam ni làmb ji moo xat. Et puis amuñu jot, naa ñëw assister ndax dañ ma daan wax. Bu ko defee boobaa tamit ma bàyyi sama yitte yëpp ñëwal leen parce que caare lan am. Ñun ay mag lan caare, buñ sañoon ku fi am combat rek mag ñëpp taxaw, Yàlla defal la jàmm ak salaam ba Yàlla may la ndam, ñu àndaat ñëw. Waaw, mais léeg-léeg nga am boo yoo xam ne moom du la yëgal, lijjantiwul la. Xam nga ma fi waaw, teguñu la fenn, nga toog sa kër. Waaw.
Léegi boo yooyu di am combat ñàkk la ko yëgal, loo jàpp ni moo tax yëgaluñ la ko? Jàpp ni kat yow moo leen apporter dara wala am lu ñuy sóor moo waral loolu?
Non, xam nga moom àddina moom dafa doy waar. Mën ngaa jàpp ni ñii bëgguñu la, wala seeni mbokk bëgguñu la, wala yëguñu la. Mais damay jàpp ni chaque jour rek boo ma yëgalul rek xaw ma la téye ba yëgaloo ma. Loolu laay jàpp. Jàpp sama njàmm nag ba keroog nga dajeeg man nag expliqué may la amul solo. Yàlla baax na. Soo dajeeg man tamit ci mbedd tamit waxoo ma sa combat, waxoo ma sa dara, ma yëkk tamit damay jàpp ni waxoo ma ko, du ma la ci laaj, du ma si def, du ma si dindi. Parce que man ku ma yëgal daal ma yëg, ku ma yëgalul ma toog. Loo mënti xalaat nag ci sama digganteeg yow wala keneen koo xam ne mënoo maa yëgal, du ma la si jàppale dara. Damay toog rek xam ne yëgaloo ma ko, toog naa, waaw.
Ndax Thiaroye gis nga fi relève yi nga xam tamit ëllëg lu Ousmane def ci làmb lu ko raw dinañ ko fi def, xale yooyu nga ndax am nga yaakaar ci ñoom ëllëg, ñan la?
Non, xale yi Thiaroye moom, bu ñu waxee dëgg rek, mbër yi bari nañ fi. Mais am na xale yu nga bari yoo xam ne yu fi nekk tey jii mën na noo dem ba raw ñu. Parce que am nañ talent bi, am nañ xam-xam bi te am nañ doole ji. La ca des rek moo di fonk mbër gi, xam ne mbër neexul. Mbër préparation combat dafa métti. Entraînement te amoo combat dafa métti. Da ngay bàyyi lépp dem di entraîner, boo ñëwee tëdd nelaw, lekk ba suur. Am na ñoo xam dañuy entraîner ba ñëw duñ am lu lekk. Mais lépp Yàlla moo leen di dimbali. Mais am na ñoo xam ne bu ñu fi nekkee nii fi mu toll nii, pour l'instant mën na noo dem ba raw mag ñi fi nekkoon. Ndax am na fi mbër yi, xale yi fi jógandoo du jeextu xaaj. Ahmed Dem mi ngi fi. Rëg-rëg mi ngi fi. Issa Pouye ngi fi. Issa Pouye sax daanaka xale yi ñoo leen ñoo xale yi ñoo leen fi féete xale. Ak ñoom Xaarim Ndiaye numéro 2, Baye Mandione. Mais am na ay Pambuj Brise de Mer. Am na ay ñoom Bas, ay na ñoom Baye Mandione Junior, Coly Faye 2, ñoom ñëpp ah. Ñoom ñëpp daal ñu ngi fi daal. Te ñëpp mën na noo dem daal ba raw ñu. Ci kaw daal ñu tegu ci ndigal. Waaw.
Am na solo. Ñu ñëw ci combat yi nga xam tamit mi ngi suñ kanam. Fi ñu ko njëkkee ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Sa diggante ak Balla Gaye 2 lan la? Parce que bëriwoon ngeen yéen ñaar.
Xam nga sama diggante Balla Gaye 2, da ngeen a sonn di ma ci laaj chaque jour rek. Ndax nee naa leen su ma siy wax bu yàggee sax nit ñi dañuy yaakaar leneen la. Te Yàlla moo nu boole. Du kenn, àddina ñaar ñu ànd rek sunu borom la. Kenn utiwul kenn, man ak moom. Sunu borom moo dogal ni ñaar ñi di leen bëre. Diw mooy daan. Mais bu diw daanee pare foog xaritoom moo fay am. Ndax Balla Gaye bëri nañu, Yàlla def na daan na ma. Yàlla indiwaat sama diggante moom ak cofeel man ak moom. Indiwaat cofeel xaritam ak baabooy. Ak yeneen i mbër. Nee naa la am na mbër yoo xam ne tey ji xaritam ak Balla Gaye xëy na dañ dul dem. Mais dañuy déggante ay téléphone. Parce que nit ki bu la jiwee teraanga ak ngor ak yëg-yëg rek da nga koy delloo. Te loolu la nu Balla Gaye ji, loolu lañ koy delloo. Loolu moo waral suñu diggante ñun ak moom. Yàlla moo ko dogal. Du man, du moom, du keneen. Suñu borom moo ne woon ñaar ñi foog ñu am fu ñu jaar ba pare soog a ànd. Ndax di nga gis ñaar ñu bokk benn kër. Xeex ba ne sib du ñu juboo ay weer, ay at. Tourné waat àndaat. Mais Yàlla mooy dogal loolu. Yàlla moo dogal loolu daal, waaw.
Wala bi ngay bëre ak moom boobu yaa ngi ci ñaata at?
Non, booba moom xam naa ni maa ko mag, mais booba xam naa ni samay at xaw naa bari daal. Waaw.
Moment boobu loo jàpp ne moom nga manqué woon ci làmb ba tax Balla daan la?
Non, li may faral di wax chaque jour rek ci caaro yi, li ñu manqué woon moo di jàppale. Mbëru caaro yi amuñu jàppale. Te ba léegi amuñu jàppale. Mbëru caaro yi ak ni mu yaatoo, am ay mbër, am ay xale yoo xam ne am nañ talent bi, mais amuñu ko leen jàppale. Loolu ñu manqué woon ñun moo am caaro yi ba léegi. Changé gul. Parce que fi mu toll nii ñun sunu ay jeex na. Mais xale yi fi des, Yàlla mënoon naa dogal autorité dëkk bi xataraayu jàppale leen. Ñu am li mbër yi am. Mais ba léegi amuñ jàppale. Ñun jamono boobu ñàkk jàppale moo ñu daal. Waaw.
Léegi ñu gis sa diggante ak moom, macha Allah, ratax nga nekk Thiaroye, moom mu nekk Pikine. Xarit bi nga xaritoo moom, ndax amul tuuti lu mën a indi ay jafe-jafe sa diggante ak waa Thiaroye?
Waa, dina am, ndax moom chaque jour lu baax, chaque jour dañ lay apprécier. Mais ki ko faralul, chaque jour moo naan diw warta ànd ak diw. Am na fi, am na ñoo xam ne tey jii buñ sañoon caare gi ñoo xam ne tey jii buñ sañoon du ma ànd ak Balla Gaye.
Ci biir Thiaroye la.
Waa, ci biir Thiaroye la nekk. Mais am na ñoo xam ne tey jii buñ sañoon tamit, ndax Thiaroye mbër yi fi nekk bari na, faral nañ Thiaroye, mais ñi ay Balla Gaye ngi fi, ay Modou Lo, ay Gris Bordeaux, ay Tyson, Yékini. Waaw, ci biir Thiaroye ma moo faral supporter moo metti, bëgg moo metti. Di nga dëkk sa dëkk, mais di nga faral say mbër. Mais à part say mbër, di nga tànn benn mbër. Yàlla nag moo dogal sama digganteeg Balla Gaye mu am, te Thiaroye géej laa dëkk, te ay mbër a ngi fi, ay yeneen nit yoo nga xam ne faraloon ko, ñi dañ kaa faral. Mais ñi ko faralul, buñ sañoon du ma ànd ak Balla Gaye. Buñ sañoon tey ji am na ñu fa xam ne Modou Lo leen faral, buñ sañoon ma ànd ak Modou Lo, wala ma ànd ak Gris Bordeaux, wala Ama Baldé, wala Boy Niang, wala keneen ak keneen. Mais Yàlla dogal na ci moom laa àndal. L'essentiellement daal moom li nga xam ni moo nekk, maa ngi ànd ak moom te Yàlla tax.
Mais yaa ngi ci dégg lu ne nag.
Non, waaw, non, du ma ci, non, du ma ko ci dégg. Xam nga la ma tax du ma ko ci dégg? Maanaam am na ñoo xam ne amuñu fit di ma ko wax. Ay nit a koy dégg sax wax ma ni ma diw bu sañoon doo ànd ak diw, mais jàpp ma loolu daal. Damay xam ne loolu mbiru suñu borom la. Ndax bu làmb jeexee tamit danoo ñaan Yàlla ànd ba ilaa yawmi diini. Ndax duñu ay noon, duñu leen ay doomi aadama lanu. Danoo war a soppante, bëggante, ay doomi jullit lanu. Xam nga ay jullit dañuy bëggante. Mais bëgguma diw rek waroo ànd ak moom. Man du ma jàpp loolu man. Man damay jàpp te Yàlla tax. Bis bu suñu diggante jeexee nag, ma xam ne suñu borom a ko jeexal. Waaw.
Ñeneen ñu ne ndax sa ànd ak Balla Gaye 2 am na loo ko mën a apporter ci làmb, wala ndax da ngeen a bëree mu daan?
Waa, xam nga àddina moom lépp suñu borom la. Balla Gaye bëri nañu te tout le temps dañ daan toog naan Ousmane Diop daa mën a bëre. Waaw, Balla Gaye léeg-léeg ñu taxaw man ak moom, ñu waxtaan, ma ne ko mbër mi lii ak lii lay bëre. Bu la deful lii ak lii ak lii, mënulaa daan. Kon boo fattee lii ak lii, mënulaa daan. Am na mbër moom doon bëreel, dama ne ko mbër mi mënulaa yenu, mënulaa cabaxal, mënulaa mbotti, mënulaa dóor nga daanu, bu mënta jaar say flanc mënulaa daan.
Gris Bordeaux bi loo ko conseillé?
Gris Bordeaux bi day bi ñu toogee moom, fu dëgg Yàlla moom dama ne ko Gris moom mën naa xeex. Mais yàgg-yàgg daal day ñëw. Ndax ñëw la xam. Far Yàlla nag ñëw, Gris Bordeaux changé calculu bëreem, ñëw xeex ak Balla Gaye. Waaw, ndax Balla Gaye tamit xam nga wax fa dëgg Yàlla neex naa conseillé. Man li may conseillé Balla Gaye chaque jour, ni nit ñi naan mënu ko apporter daal, man saa bu ñu taxee Balla Gaye demal entraîné ji laa koy wax. Demal entraîné ji rek, ndax xam naa ne bu entraîné ba am condition physique ba am doole, ñii moo leen man, parce que moo leen dàq bëri. Ndax xam naa ko, damay nekk ak moom. Bu amee entraînement dëgg, am kàttan gi, man ñeme na maa ngema Balla Gaye mu dem noonu sans gàllaaj, ndax xam naa li nekk ci moom.
Mi ngi bëri xale bu doy waar nag muy Boy Niang. Combat fan ngeen ci toll ak noonu koy préparé?
Waaw, combat boobu moom combat la, ndax Boy Niang tamit mbër la. Sunu rakk la, sunu doom la, sunu lépp la. Mais mook Balla Gaye combat la bu neex bu ñëpp di xaar. Waaw, mais mën nañ cee wax lu bari, mais tey jii loo ci mënti wax lu mu bari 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 rek, ñenn ñi fa ñuy déggee ak lay am bokkul, ndax dañ naan kii wax nii Balla Gaye la faral, te fu dëgg Yàlla Balla Gaye laa faral. Waaw.
Waaw, mais yow amoo foo jaar ak Père de Gaulle?
Waaw, Dégol da Non, Dégol sunu père la.
Fii de préparé.
Sunu papa la, sunu lépp la, ndax jamono bi ma koy xam booba Max Mbargane mi may jàngal bëre. Léeg-léeg mu yóbbu ma kër Dégol. Ñu toog fa ba guddi mbapat jot, ñu dem mbapatu Dégol bëre fa. Waaw, Dégol sunu papa la, sunu lépp la, fa dëgg Yàlla ancien gloire la. Mais tamit xam nga àddina, nit su bëggee nit ñi naw ko, bu mu def cuub capet. Cuub capet baaxul.
Man bu teyee ma ànd ak Balla Gaye, bu subaa ma ànd ak Modou Lo, bu subaa ma ànd ak Gris Bordeaux, bu ginnaaw subaa ma ànd ak Ama Baldé, man defuma noonu.
Maanaam nekk weñ daal fu tooy nga tam.
Nekk weñ fu tooy nga toog. Man mennam Balla Gaye laay àndal ci làmb. Lu weesu mbëri caaro yi, mennam Balla Gaye laay àndal ci làmb. Ci ku ma bokkulul écurie. Loolu la Yàlla dogal ci man, ndax mënumaa tricher. Te mënumaa fen tamit boole ci. Su may ànd ak yow, damay ànd ak yow te ci dëgg. Te Yàlla tax. Bis boo demee nag ba Yàlla dogal suñu diggante man ak yow mu jeex, da ngay toog seen kër, ma toog suñu kër, mais du tere den seex jàmm ak salaam. Mais du mbër mu ma jot dem waxtaanali. Ndax yaakaar naa ne làmb tey jii ñu bari am na ñoo xam ne tey jii Bombardier laa njëkk a xam ci mbër yi bëre tey ji tanoor yi. Ndax bi may bëre Mbuur mbappat, Bombardier ñu ngi ànd. Ba Yàlla def may nekk seen kër guddi ak bëccëg. Xam nga, seex ak ñoom teraanga bu nekk, lu nekk ñu seex ko. Ba Yàlla doxalee suñu diggante, àndatuñ ci làmb. Mais tey ba tey ñu ngi déggante, xam nga, bokk groupe WhatsApp, bokki lépp. Mais tey Yàlla Balla Gaye la ma booleel. Tey ku Balla Gaye di bëreel, moom laay faral. Te moom laay ñaanal mu daal. Waaw.
Mais xale bi muy bëreel, naka ngeen ko fas yéenee waajee? Xale bi macha Allah mën na bëre te neexul deret.
Waa, xam nga, Boy Niang mbër la. Bëri na ba agsi fii. Te kenn du ko xeeb tamit. Ndax nit bu amee manin bu ko xeeb. Mi ngi bëreeg Balla Gaye. Balla Gaye tamit làmb ñu nekk préparé na ko fi. Defe naa ne lim gën a lim préparé yëpp moo ëpp doole bii. Bii nag fi ko nit ñi teg moo ne dañ naan xale la ak mag. Te moo ni bu nu waxantee ci cadre sport, sport du fen. Nee naa leen mbër yu bari dañuy def jugement. Te jugement yaram du fen ci sport. Ndax man mosuma def jugement. Xam nga, xëy na xale la. Am na kàttan te mën naa bëri te am na fit. Kon combat boobu noonu Balla Gaye mi ngi koy préparé ci ak dalam, ci ak teeyam, ànd ak ay mbokkam. Ñu fas yéene nag jàkkaarloog Boy Niang, di ñaan Yàlla tamit Balla Gaye daan. Ndax comme moom lay àndal, moom laay ñaanal. Mais mi ngi bëreeg daal xale boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla, Pikine am nañ ci moom yaakaar. Ay mbokkam am nañ ci moom yaakaar. Te xam naa daal moom bëgg na Balla Gaye. Bëgg gi mu ko bëggoon tamit topp ko ba léegi daan ka kaasu fonde bi. Yàlla dogal na seen combat. Léegi nag kaasu fonde bi lan xamul nun koy def.
Ah, nee dina ko jox Balla mu naan ko de.
Waa, xam nga àddina moom xaayaan ku dégg séeréer. Nan jël kaasu fonde bi rek yóbbaale ko.
Ñu yóbbaale xool moom kan moo koy naan.
Waaw, ñu tekk ci ñu tekk ci peggu làmba ja rek. Kenn bañ a laal kaas bi nag. Nanu gore nag ba ku war a naan kaas bi naka naan. Waaw.
Mais ñu gis Balla bëre, xeetu bëre bi muy bëree, ndax noonu la war a bëre ak Boy Niang? Ñu gis Balla arbitre bu ne prip day dox sa kaw, te dem bi muy dem dina ànd ak ay coups wala ay laaw, te Boy Niang muy technicien yu tacticien.
Xam nga mbër yi bari naan fii. Mbër mu nekk ak ni nga war a bëreek moom. Balla Gaye mbër mu nekk xam na ne mu war a bëreek yow. Boy Niang mbër mu nekk xam na ne mu war a bëreek moom. Gris Bordeaux mbër mu nekk xam na ne mu war a bëreek moom. Ku nekk xam nga ni nga war a bëre. Moom Boy Niang xam na ni war a bëreek Boy Niang.
Xam na ko.
Te bu ñëwee dina bëre loolu. Waaw, xaw ma nag lu Boy Niang di indi. Yàllaa xam. Mais xam naa ne daal moom dina bëre.
Waxtaan ngeen ci combat boobu yéen ensemble, combat bi noonu ko war a teg, ban stratégie ngeen war a teg?
Loolu lépp pare nañ ci. Pare nañ ci loolu lépp. Fi mu toll nii mbër mi daal moo xam lu koy sant. Mu yokk entraînement yi rek. Yokk condition physique bi. Xam naa daal làmb ji, xam naa daal moom bu soobee Yàlla ak yoon tamit ci kàttanu suñu borom. Xam naa ni mën naa bañ a yàgg.
Boy Niang ngeen da koy may mu jàpp ngemb de.
Waaw, waxi la dégg mu laaj. Man mi bi may bëre kenn ñi ma may ma jàpp ngemb. Xam nga fekk mbër mu mën a bëree. Ñooy la bu jàppee def lii. Nga ne da nga koy may. Boy Niang mbër la. Na dem may Balla Gaye ay ngembam. Bu bi laay bu ko mayee ngembam. Bu ñibbee Pikine, waa Pikine den ki génne wala bàyyam dina ko mere.
Mais Boy Niang nee na bu ñu wëree ci bëre dinañ xam ne Balla dàq ko bëre.
Waaw, non ba non Boy Niang mbër la. Du ma ko bañal ak mbërëm. Mais yàgg naa leen wax ni mbër muy dem yee la. Day dem yee. Ragal buy maska wala rek. Waaw, Boy Niang ragal buy maska wala xam nga day dem yee làmbaam ba li jëti bi li jëti dem yoonam. Waaw, ku mel noonu tamit bu ko xeebal lim man. Mën naa bëri moom wax dëgg Yàlla. Ndax làmba ji ku mënta bëri.
Laaj mooy Boy Niang Balla ko dàq bëre?
Boy Niang Balla Gaye, pour man de Balla Gaye dàq bëri.
Est-ce que nekkul da nga ko faral moo tax?
Non, du question dama faral, parce que Balla Gaye en 2007 gala moo nu boole woon. Bi ma bëreek Mbaye Diouf ba pare, ma ne Max Mbargane, mu ne ma naa, ma ne ko jox ma Balla Gaye mii. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko non, kii dafa mën a bëre, pour ma teel kaa daan. Bu ko defee qualifié laay mujj.
Waaw, xam nga Yàlla def mu ne ma ne ko kon baax na, te boobu qualifié laa waroon a bëreel, moom laa waroon mujjeel. Yàlla def ñu jël man ak moom ñu bëre. Ma fa dëgg Yàlla bëre bu neex, macha Allah. Yàlla def mu daan ma. Bi ma daanee, bi ma jógee, ñoom Lamine Samba, ñoom ñëpp ñoo njëkk a daw ci man. Ma ne leen kii dina daan keneen ku dul man. Ñu ne ma lu tax? May leen parce que fi ma àgg noonu daanaan la. Te ku ma fa àgg ba génn ak daanaan nga. Man fenn ba ma fa àgg ba génn damay nangu sax mën a bëri. Yàlla dox ba yenn année mu bëree Yékini. Bi mu daanee Yékini, Lamine Samba moo ma invité waan ma ak Mbaye Gueye njëm si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñu toogaat, mu ne daa am lu ma waxoon, ma ne ko ba léegi des na. Maanaam gis nga, boo mënee bëree, bu mbër ngeen boo dongale rek nga xam ne kii ndaanaan la. Boy Niang mën naa bëre, mbër la moom, wax fu dëgg Yàlla mën naa bëre. Mais damay jàpp ne chaque jour Balla Gaye ko dàq bëre. Ndax gis nga mbër da ngay amu fit ñemee ñu ne kii est-ce que bu defee lii daanu, nga dem def loolu réussir. Te loolu ci entraînement yi nga koy def di daanoo ko daan ba àgg ci làmba ja. Mais action boo ragal rek mënoo bëre. Te Balla Gaye lu mu jàpp rek day bëre. Waaw, foofu laa teg mën a bëre gi, waaw.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.